Waly Bodian moom la ñu dénk li nga xam ne mooy port bu Ndakaaru léegi. Waly nag wax na nag ay mbir yoo xam ni ab taxaw seetlu nga ca. Nee na ndax am réew mën naa développé ba pare fekk opposant ya taxaw bëgg a xeex ak président bi ay milliardaires lañu. Ñu dem dellu si waat.
Je ne pense pas que nous allons gérer ce pays tranquillement avec des dizaines d'opposants qui sont milliardaires. Falaayam na. S'il y a des dizaines d'opposants dans un pays sous-développé qui sont milliardaires, nga bàyyi leen fa ñu toog, ñuy dox di dem di ñëw, nga yaakaar ne mën ngaa gérer dëkk bi. Li ma ciy teg nag, damay bañ Ousmane Sonko mere ma. C'est vous qui l'avez dit. Moi, je veux rester un militant discipliné. J'attends que le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, et le premier ministre Ousmane Sonko puissent insuffler ce que je suis en train de dire entre les lignes. En tout cas, man de gëwma ni dëkk bi, nous pouvons gérer ce pays sans que les gens ne puissent rendre compte. Parce que quand même, c'est cela qu'on a promis aux Sénégalais. Demuñu kaso génn rek juste pour gérer ce pays, non. Dañ ko dem dañ on a juste demandé à avoir ce pays, c'était pour que dëkk bi ñu teg ko ci yoon. Bon, ça viendra, je pense que.
Voilà, mi ngi noonu. Waly jël na fonction, def na passation de service ba nekk fa di liggéey. Kàddu yooyu nag la kii Assane, bala ngaa jëre nga baal ma, Omar Sall, li ngay proposé noonu, après boo jaaree ci 77 256 61, ñu fexe Assane dalal leen, ndax mu ngi réclamer daal ñoom ñu yor ay oto bitim réew te ñu tere mu dugg fi. Ba defee yooyu yëpp am njàmbat la moo xam ne bu ngeen ko gaaralee njiitu réew mi rek, mën naa am mu amuk saafara. 77 256 61, nga envoyé ma audio foofu, après su ma génnee ñu waxtaan. Bàyyi dégg nga Waly li mu wax. Moom daal jàpp na ni am réew mënee su koo développé, yor ko di liggéey, te fekk opposant yi nga jàkkaar lool nga wuutu leen ay milliardaires lañu, waaw.
Ah, loolu nag moom nañ ko jéem a def rek, nañ ko jéem a développé de. Far force dañ ko jéem a développé.
Mu ni?
Ma ni.
Waaw.
Ñun loolu moom du suñ problème.
Yéen ñan?
Ñun Sénégalais yi.
Yéen Lan du suñ problème?
Du suñ problème. Ay am réew mënuñu koo doxal ndax suñ opposants yi ay milliards lañ.
Ay milliardaires lañ.
Waaw, loolu la lu Dégguma si dara.
Waaye est-ce que amul loo ci déggee? Ah, Assane.
Dara laa si mënta dégg.
Da nga cee bëgg te dégg dara.
Non, loolu kenn mënu see dégg dara. Am réew mënuñu ko ndax opposants yi ay milliards, opposants yi dañoo wanaguñ dara, opposants yi waxaguñ dara. Opposants yi ni tekk di leen xool ba xam mën nañ wala mënuñu. Opposants yi ñu ngi ni tekk di leen xool mën nañ wala mënuñu.
Ñiy wax ko leen di wax loo.
Nga ni ñuy wax seen waxi bopp la ñuy wax. Opposants yi moom kenn waxagut.
D'accord.
Gigguma benn politicien bu ñëw bu leen sax nañu tekk di leen xool, ñu ne ñun duñ mën a doxal ndax.
Mais machine yi tàkk laa ku leen taal.
Ma ni.
Ndax machine yi tàkk tàkk ñu woon.
Ma ni machine yëpp nañu tàkk. Na machine yëpp tàkk, na ñëpp opposant yëpp jóg.
Dal ci ñoom.
Waaw, buñ gisee loo xam ne jaaduwul, ñu ne lii jaaduwul ndax noonu lañ ko doon defee, loolu ñoo ñu ko jàngal. Mais nag toog tey nga ne non, am réew mënuñu koo doxal ndax opposant yi ay milliardaire la. Milliardaire lu mu mën a yàq, lu mu leen mën a yàqal.
Waaw, bu fekkee ne li nga doon jëg, li nga waroon di jëggaane, ñi la wuutu ñoo ko yóbbu ba tax mënoo liggéey nag, est-ce que waxewul foofu moo tax man la.
Mu wax ko mu leer.
Assane, Lu tax yow sa sew sew yi ngay génne léeg-léeg doo ko génne fii?
Moom dañ koo dénk si port bi.
Waaw.
La fay dugg na ko xam, na muy génnee na ko xam, bu yoonam nekk ci leneen, na sa concentré wu rek. Léegi réew mi développé na ak développé wut, moom na bàyyi ñeneen yor. Moom liñ ko dénk daal na fexe ba mu dee, liñ bëgg si liñ ko dénk ñu am ko. Liñ ko dénk, liñ si bëgg na fexe ñu am ko. Te yaakaar naa bu si góorgóorloo dana am. Mais réew mi moom dafa war a développé far force, dafa war a dem. Te dañoo war a doon ay milliardaires Sénégal yépp.
Waaw, yow ab politicien, est-ce que maanaam yow sa xel nangu na ab politicien nekk milliardaire?
Waaye yow sama xel nangu man mii ma nekk milliardaire.
No, waxuma yow de. Yow war ngaa mën a ëpp xaalis ab politicien.
Waaw, mais politicien ak kii la nekk.
Yow xam nga, am nga xabaar ne Obama yéeg na ba wàcc amul milliard.
Waaw.
Amérique.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que politicien war naa yéeg ci nguur, nekk ab fonction?
Xanaa xam nga politicien yi.
Waaw, xaar xaar ma àggale rek. Politicien buy fayeeku lu mu bari bari 3 wala 4 millions, te sax salaire bi ëpp na. Mu wàcc ci 10 ans nekk milliardaire. Dama ne loolu sa xel nangu na ko.
Sama xel dafa milliardaire bi dafa tuuti sax, dafa war a minti milliardaire.
Ci naka?
Si liggéey. Bari na politiciens yoo xamante ñi ngi yor seeni tool, ñi ngi bay, ñi ngi def lu ne, ñu ngi koy def. Maanaam politiciens yemuñu si dem politique wàcc ñibbi de. Dañuy liggéey.
Fu ñuy bayee?
Si dëkk Sénégal.
Ban politicien bu ami tool nga?
Ñëpp ami tool.
Ban kan?
Quatre man damaa dugg si àll bi léegi, da ngay doon fenn gis ñu ay nit di liggéey, nga gis ñuy roose ñaan lii diwa ko moom.
Politiciens yi bu ñu amoon tool booy dinañ jël mbëkk.
Yàlla xam na ne am nañu Dama koy gis, man maa teg bët.
tool yi fan la? Fan la, fan?
Non, si Sénégal.
Léegi yow jëlal ma ci benn tool.
Non, non, du bëgguma tudd ñit ñu xam ne ñooy liggéey, du ma leen defal promotion. Nañ ñëw fay publicité ma wan leen seeni tool. Mais ñi ngi liggéey, politiciens yu bëri ñi ngi
Ah, yow nga toog fi ba taay di wax ku liggéey, ngay wax njàmbaarteem ak li muy liggéey Sénégal.
Mais néew ma def na nangami hectare, nangami hectare, dama naan diw li jàmbaar la, mi ngi liggéey rek. Mais politiciens yëpp am liggéey. Politiciens yi nga fi gis ñëpp am liggéey di liggéey. Ñi yor nañ ay société, ñi yor nañ ay nangam, ñi yor nañ ay, mais amul benn politicien boo xamante ni poste am dem tëdd nelaw, poste am dem tëdd nelaw. Ñëpp ngi créé di liggéey.
Tool yooyu fu ñu ko jëlee?
Nga ni Sénégal gi.
Fu ñu ko jëlee laa.
Fii Sénégal.
Waaw, xam naa fi lañ ko
Di yow bu la neexoon tey tey nga ami tool.
Man am naa tool waaye état joxaguma ko.
Waaw, bu la neexee état, boo demee si, boo yoree xaalis bi ñu la laaj, nga daal dem si benn mairie. Nga daan leen damaa bëgg nangami hectare. Ñu xoolal la ba la fii baax na, ñun la lii temps lay jar, boo yëkkatee fay ñu bindal la dérébé la jox la say tool nga liggéey.
Ok, kon léegi Waly waxam ji daal.
Waxam ji daal mooy liñ ko dénk nañu indi résultat en 100%, lu musta am foofu si port am. Kii bu ñëw, nu mu tuddati, conteneur bu ñëw nañ gaaw lijjanti ko mu génn, borom jot ca. Lépp lu fa aw na gaaw génn, borom jot ca. Waaye daal ay am réew mënuñu koo déppale ndax borom milliards yi, borom milliards yi moom day yokk moom.
Yow noonu nga ko déggee?
Noonu laa ko déggee. Joxe hélas.
Pare nga ci?
Waaw.
Assane de sew sew bi daa am fu mu koy génnee, fu mu ko duggee. Am na foo xam ne moom xoolal ci réseau lay commencé naan Jóob lii ay sew sew a ngi. Alaaji Waly de lii mooy ay waxam, ndax am nga ci beneen déggin bu wuuteeg bi Assane Mesere wax?
Waaw, Waly de, tout d'abord ñu koy féliciter ci postam bi nga xam ne fa la ne, di ko ñaanal mu réussir. Mais li mu wax, bon, ci kii laa ko njëkk a déggee, kii laa njëkk a dégg mu teg élément bi, Babacar Fall. Laa dégg mu teg élément bi, mu ne Waly Diouf Bodiang wax na wax ju garaaw. Noonu la ko présenté quoi. Mais boo déggee li Waly wax, daf ne ci réew mu ndóol.
Réew
mu pauvre. Réew mu ndóol. Am ay opposants yu fa nekk, doon ay milliardaires. Ndax mën nañoo gérer réew mi tranquillement? Bu ñu yaakaaree ni mën nañoo gérer réew mi tranquillement, ñi ngi nax sunu bopp. Daal ne il faut que ñu lire entre les lignes wax ji nga xam ni moom la wax. Wax ji mu wax nag, bon, ñenn ñi dañ ne dafa garaaw, mais man damay jàpp ni wax la joo xam ni wax ju baax la. Waaw, parce que dana permettre milliardaires yooyu téewaat seen alal, ndaat ne gaa yaa ngi ñuy observer. Parce que fi mu toll nii, est-ce que bu ñu génnee jéem a def dara wala jéem a yëngu, loolu mën naa téye xaalis bi sax.
Wala jéem a influence.
Mën naa téye xaalis ba sax ba duñ ko jéem a kii, maanaam ñu téye xaalis bi, wax ji mën na téye xaalis ba duñ jéem a def benn action. Parce que attention, parce que dafa la wax ndéew mu ndóol. Parce que ku ne xam na ni fii ginnaaw da ngay mën a voté loo nit sax ñenn nit ñi ndax xaalis. Mën ngaa def loo ay nit yenn yoo xamante ne bi xaalis ay tax nga di ko def. Foofu la waxee.
Te et puis foofu nga baal ma, dagguma la, démb am na ku ni woon bu ñu ko joxee 1 milliard mu détourné booy.
Waaw, xam nga yow yaa ngi noonu. Pare pour détourner booy, pare pour détourner booy ci 1 milliard.
1 milliard.
Donc xaalis ngay laaj.
Waaw, kon.
Am na koo xam ni prime yeggut foofu.
Pourtant Waly mën naa am sax fii la sukkandiku wax loolu.
Xam nga li Waly wax nii, wax la joo xamante ni bi sooy bu.
Waaw.
Man damay wax ne wax ji baax na. Waaw, man parce que bon, wax ji moom dina tax gaa yi ne tekk, daal di xam ni nguur gi ñi ngi leen di bàyyi xel, di xool nu ñuy def ak alal ji nga xam ni bii tey moom lañ leen di joxoñ. Comprendre nga? Pendant ce temps nag yoon di dox, bu ko defee gaa yi téye alal ji. Wax ji mën naa téye alal ji ba alal ji duñ ko jël di ci def yenn yi, parce que tamit sa lii mu wax nii, en tout cas lu baax la man pour man ci ñi nga xam ne ñooy gouverner, pour ñu wan tamit ñi nga xam ne bii ñooy opposition bi ne leen nelawuñ. Xam nañ li xew te xam nañ li ngeen man fi mu toll.
Waaw, li xaalis mën a def.
Waaw, xam nañ li xaalis mën a def. Yooyu wax la yoo xamante ne bi junj la joo xamante ne bi tey Mën na defar lu bari loo xamante ni bii tey mënoon na am. Xam nga pareen saa yi wax mën na defar loo xam ne bi doo ko gis parce que da dul far am. Bu amul nag da ngay defe ne wax ji da nga naan kii lim doon wax jariñu dara, mi ngi nii gis nga yëfi ki fekk ne wax ja moo tax la waroon a am après amut. Comprendre nga? Pareen saa yi nga wax dara tax ña nga xamante ni bi doon nañ xalaatee ne nañ bàyyi. Parce que gars yi comme ñu ngi koy wax ñu ngi ñuy bàyyi xel. Pendant ce temps ngeen continuer teg ay jéego comme li Assane wax. Bu ko defee nga xam ni wax jooju moo lay permettre nga mën a teg ay jéego def li nga xam ni moom nga war a def.
Mais loolu dafa mel ni ab soññelaat pour ñu baral.
Waaw.
Ci ñi yor alal réew mi la.
Waaw, ñu waaw, xam nga léegi ñi yor alal fi mu toll nii tey ñi nga xamante ni ay milliardaires lañ. Ku ci nekk di nga jéem a lool, ñenn ñi dinañ jéem a wane ni duñu milliardaire, dinañ jéem a gën a téye seen alal, duñ jox kenn parce que duñu bëgg ñu di leen joxoñ. Mais tey am na noo leen di bàyyee ñuy defulew di lay lay ba dem ba xam ne léegi yow jàpp nañ ni bàyyi nga leen. Dañuy loolu gisoo président Macky Sall bi mu nee bërët ñëw xam na ni PDS Karim mi nga xam ne moom lañ doon wax xaalis bu bari bi dane ko ciix.
Waaw, parce que xam nañ yor na.
Parce que bi mu ko téewee loolu parce que mënutoon a bàyyi Karim Wade.
Moo freiné sax dafa mel
ak alal ji nga xam ni moom lañu ko tuumaal yépp muy wëndeelu Yaa ngi dégg, ba noppi mu war a jàkkaarloog moom.
di xeex ak moom.
Léegi nag bi mu ko téewee dafa téewaale ñeneen ñi nga xam ne yor nañ alal, ñeneen ña daw, am na ñoo xam ne dañoo daw rallier.
Ñenn ña daw la.
Comprendre nga? Mu mujj jël leen def leen force am. Léegi ñii nag doxewuñu système boobu, système mu ñëwal ci sama nguur. Kaay leen, kaay leen, ubbil luñ leen bunt. Xam nañ ni duñ leen ubbil bunt. Léegi il faut ñu wut yeneen pexe yoo xam ni bi mooy tax alal jooju nga yor doo ko utiliser mukk ngir nguur gi, parce que nguur gaa ngi lay bàyyi xel. Moo tax wax ji Waly Bodian wax maanaam dina am ci ñum bon. Peut-être journalistes yi nga xamante ne bi ñoom lañ waroon a dugalal xaalis pour ñuy manipuler dinañ gën a teey. Gars yi dinañ gën a moytu parce que fi mu toll nii xam nga tey da nga ne démb bëgg démb rek kii dafa ñëw rek nga ne presse bi jël ko.
Waaw.
Yu mel noonu. Léegi tamit moom it mu daa dee wàññi presse bi tuuti daal ne ah gars yi affaire bi dafa changé nag de parce que di leen léegi tey gouvernement bi jàpp ni man maa leen di jox kii ak comprendre nga. Donc léegi nga gis problème wax ji wax la joo xamante ni bi menace la nag pour journalistes yi nga xamante ni bi yooyu menace la. Moo tax mën nañu ko garaawal daal ne wax ju garaaw, wax ju ngand la, parce que xam nañ ni wax ji am na lu bari lu mu leen mën a yàqal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, li mu mën a yàq dafa bari.
Ndax gaañu buñ téye
waaye man jàpp naa ne wax ji moom luy defaral réew mi doo nga ci ne, waaye nekkul luy yàqal réew mi. Parce que ñii liñ bëgg mooy gouverner réew mi tranquillement, di teg seeni projet normalement, mu bañ a am loo xamante ni bi mi ngi koy yàq, loo xamante ni bi du doon ngëm-ngëm, mais ay poos a fay jaar di détruire seen liggéey. Ci wàllu communication, ci wàllu wu ne. Donc wax ji Waly wax, wax la joo xamante ni bi man pour man wax ju baax la pour réew mi.
Maanaam su ma déggee wax ji, man li ma ciy jàngat par rapport ak Assane ni mu waxee, maanaam waxuñu réew mi bu mu am ay milliardaires.
Waaw.
Ndax tey maanaam maa ngi koy ñaanal Yàlla nag mu gën a yokk, mais Demba Ka tey kenn du dem fekk ko.
Non, ñoo opposition bi lañ quoi moom li mu wax c'est bien précis.
ñu naan ñu naan Demba moo tax ma ne ko Voilà, opposition moo tax ma ne ko Assane léegi bu ñu nee milliardaire.
Waaw.
Maanaam yow tey boo xëyee nekk milliardaire.
Non, yow homme d'affaires yeeg yooyu waxul lool, maanaam ñi nga xam ne
état amul sa opposition bi ñi nga xam dañoo newoon ci nguur yor ay poste.
Waaw, ba noppi Te et puis nga xam ne liñ yor.
yor ay milliards. Waaw.
Amuñu, xamuñu beneen métier.
Waaw.
Mënuñu investir ci leen
Militant yi.
Saa ne dañoo am tool de.
mënuñu investir ci leen.
Saa ne dañoo ami tool de.
Si militants yi lañ ko bëgg.
Saa ne dañoo ami tool.
Man tool bayuñu dara, tool yëpp ay rabaske la, Tool yoo xam ne dañuy bay di perte, nga naan ma ay dañoo ami tool.
Dañoo Am nañu tool.
Dañoo doyee tool yi.
Mbay mu mayee milliard sax ci Sénégal Alaaji.
Tool yëpp làqatu la rek. Yaa ngi dégg.
Mbay mu mayee milliard ci Sénégal moo fi amul sax.
Non, dañoo bayut.
Ah kay.
Dañuy
Fu ñuy bay mbay mu mayee milliard ci Sénégal?
Am na kay.
Du tool
Ci politiciens yi, politiciens yi.
Waxuma politiciens yi, mais baykat yi laa
Non, ci politiciens yi laa wax.
Toolu politicien xam nga lan la, Assane? Làqatu la. Yaa ngi dégg, même bu ñuy bay di perte dinañ bay pour ñu ne am nañ tool.
Ñii di fa ne di yari gaynde.
Waaw, yar fii Yari gay gaynde ak yari segg ak lu ne nga dugg ci naan tool baa ngi nii.
ñii di yari segg. Ki yari gaynde, ñii di yari segg.
Yow mango ji day ñor ba nëpp. Naan toolaay faale woo ko. Làqatu la rek. Daal turub Diw yor nay tool rek ay hectares.
Ñii di yari jaan jaani raas la.
léeg-léeg mu ñëw wëndeelu ci tool yi, watti benn mango naa di xàmp wala kii daan ne gis nga tool bi ci lay kii ci la ñuy loolu investir, amuñu ci dara dañuy.
Waaye nag yéen ko seexal ay naan te lañ de, xam nañ lépp. Saa looloo neex ci réew yi.
Dañoo defe ne dañuy nelaw quoi.
Waaw.
Nelawuñ de.
Créé fee benn affaire, maanaam ubbi fee benn boutique, ñu yaakaar waaye ci boutique bi lay jëlee dépense, fekk da koy làqatu, yaa gaa yi xamuñu.
Billaay. Làqatukaay la rek, tool yooyu yëpp làqatukaay la, fu ñu ñëw dagg ay hectares làqatu.
Waaw, naan day bay.
Naan day bay te bayuñ dara.
Léeg-léeg benn sene pour topp naan kon saa yaa ngi ci àll bi, naan ko déet, man fii rek, man liggéey rek.
Weekend bu ne maa ngi si àll, sama tool yi moom. Man sama tool yi maa ngi si àll bi de. naa la may Meew sama nag yi.
Waaw, maa ngi ci àll. Waaw.
Ñu amee nag de, mais original la ñu am.
Dañuy ratt di tuur rek, doyuñ ko dara.
Aywa,